Alhamdulilah, jërëjëf Pape et Cheikh, yal na Yàlla yokk seen xam-xam. Ñoo ngi nuyu Oustaz Jiite mi fi jógee léegi ak Mouhamed Jiite, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla yokk xam-xam bi. Waaye tamit ñoo ngi ziar Mouhamed Jiite bu baax a baax, di ñaan moom tamit borom bi subhanahu wa taala yal na ko Yàlla defal jàmm, yokk ko sutura ak barke, waaye tamit yal na Yàlla yokk xam-xam bi. Di ñaanal tamit seen papa, yal na ko Yàlla xaree àjjana, yal na ko Yàlla yërëm ci barke alxuraanu karim. Ñu ngi ziar ñëpp, di balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, jàmm àdduna, jàmm àllaaxira. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi tedd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu nuyu bu tedd, di nuyu suñu doom bi ñu fekk ci technique bi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu tamit ñi ñu fekk ci salle d'attente bi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal leen jàmm. Di jéggalu waat, di leen jéggal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla nañ Yàlla boole jéggal ñun ñëpp suñu ay rëcc-rëcc ak suñuy tooñ-tooñ. Ah, weeru koor gi jeex na, macha Allah, waaye def lu baax du jeex. Yàlla nañ Yàlla gën a xiirtal ci ñu nekk di def lu baax, waaye li ñu góorgóorlu lépp ci koor gi yàlla na ko Yàlla saxal ci ñun ba ñu wéy di ko def rek, saa su nekk rek di ko def rek, te mu fóot ñu ba ñu set wecc li mu digee ci koor gi yëpp. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ziar suñu mar xarit boobu, suñu soppe boobu, suñu doom di Maam Jaara Jóob mi nekk marché central ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp la nekkal ci place yooyu. Mu ngi naan ma su àjjuma ñoom ñëpp cokkaat la ñuy jàpp di déglu te xerawlu bu baax a baax ci li nga xam ne mooy génn ci suñu gémmiñ gi di dugg ci nopp yi. Yàlla na ko xol yi dugg, mu dugg ci xol yi, waaye tamit li ci baax yëpp yàlla na ko Yàlla tasaare ci ñoom, tasaare ko ci ñun, tasaare ko ci àdduna bi yëpp. Bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ziar ñëpp. Suñuy door suñu waxtaan nag toujours dañ koy def ci actualité, li nga xam ne moom moo xew ci biir semaine bi te jaaxal doomu aadama yi wala mu neex doomu aadama yi. Saa su nekk rek dañ ciy ñëw indi ci suñu xalaat. Ci tomb bu njëkk bi ñuy xalaat nag tey jii di ko wax te muy ay di njàmbat la weesu woon weesu na, muy la ca Dubaay. Bugguma ko sax di répété ka répété waat, duma ko sax déglu. Ñamu dal te ñu téye leen otage, ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na leen ci Yàlla jële. Waaye tamit di invité suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekkandi ci àddina bi, ñu dénk leen réew mi ak ambassade yi nekk ci dëkk yi nga xam ne dañ fay représenté seeni doomi réew yi nekk foofa ci ay jafe-jafe wala ci leneen lu mënti doon, ñu jóg dimbale ñi nga xam ne dañ leen a téye otage, di leen def looloo xam ni neexuñu leen ndax dañ leen jox fausse piste, ñu jóg dimbali leen, delloo leen ci seeni réew ya. Yal na ko Yàlla yombal. Ah, ci semaine bii nag, loolu semaine bële la woon, ñu ngi ciy wax ba léegi, ñu ngi ciy wax. Yal na Yàlla def li ci gën. Ñaaw na, ñaaw na lool. Li tax ma bëgg faa taxaw tuuti, dama leen di fàttali, di fàttali sama bopp, di leen fàttali ni bu jëkkoon balaa islam bi ñëw dafa amoon fu ñu tegoon jigéen, dañ ko daan rey suul, dañ daan tëj ñaari gémmiñam ni ko bul wax, dañ ko daan utiliser comme marchandise, toolu bànneex ak fowukaay. Waaye tamit dañoo yebaloon ku baax, ku tedd, ku Yàlla gërëm ci ay jikkoom, tagg ko ci ay jikkoom ki melokaanam, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu dagg mbuumu njaamu jigéen. Ni nit la, dañ ko war a fonk, dañ ko war a jox cëram, dañ ko war a yu baree baree bare, dagg mbuumu njaam googu. Mbokk yu tedd yi, dafa mel ni la xewoon moo bëgg a xewaat, te ni muy xewee nag mooy yées na mu xewee woon, ndax na mu xewee woon lii nga xam ne moo xew ca Dubaay, ñooñu daawuñu ko def jigéen ñi.
Kon boog dafa mel ni dañoo jël jigéen delloo ko fu yées fa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon jële ko fa. Muy benn tomb boo xam ne képp kuy jigéen na ci bàyyi xelam te xam ne bàkkaar boo mën a def rek su keroog yomal xiyaamee ba ñëpp seen bët ni jàkk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow jigéen ji nga xam ne dangaa doyadaloon sa bopp, dangaa delloo sa bopp fu yées fa la yonente bi fekkoon dindi la fa. Mu ne nan ngay xoolee jëmm ju tedd jooju, waaye nan ngay jàkkaarloog borom bi subhaanahu wa taala ci ñaawteef yi nga xamante ni bi yaa ko lonk sa bopp. Loolu mooy la xew ca Dubaay, ñu delloo jigéen fu yées fa ko Yàlla jële woon, fu yées fa ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekkoon ba dagg muumu njaamam, mu delloo boppam fu yées foofu. Kuy dem bay lekk loo xam ne dañu salte la lu war a génn ci yow, ku dem ba nga xam ne day naan loo xam ne salte la war a génn ci doomu aadama ak composition yi ci nekk yépp, ndax la ndax xaalisu àdduna. Kon yow delloo nga sa bopp fu yées fi nga xam ne fa la yonent bi fekkoon dagg sa mbuumu njaam ci santaaneeg borom bi subhaanahu wa taala. Ba ñuy jël chaîne di ko lonk sa baat di la diri, def la xaj këlbu. Waxuma ni bon na ndax Yàllaa ko bind, su bonoon Yàlla du ko bind, moo ko bind, lépp lu Yàlla bind baax na, waaye lépp dafa am lu mu la sant nga di ko def. Nga wàcce sa bopp yow doomu aadama mi nga xam ne Yàlla nee na yow dama laa bind bëgg la wàccale ci kaw suuf ngir nga représenté ma fa. Nga suufeel sa bopp yow jigéen, yow mi nga xam ne yow la Yàlla def magasin nam, yow la Yàlla denc sa biir bii machine mii mooy doomu aadama, nga nangoo jël sa bopp delloo ko fu yées, fu yées a yées fa la Yàlla fekkoon jël la fa. Kon képp ku jigéen na xoolaat boppam te waññeeku balaa muy wees, dellu tuub ndax amul Yàlla lu mu dul jéggale. Ñu dimbali leen ci ñi nga xam ne dañ leen a takk otage foofa, ñu dimbali leen ba libéré leen, ndax Yàlla subhaanahu wa taala nee na képp koo xam ne nekk nga ci tilim tilim wala ci taq-taq nga wëlbatiku jéggalu, moom nee na dina la jéggal. Kon nañ fexe nu ñu récupérer ñi ñu jël en otage ba nga xam ne ñoo yuuxu un cri de cœur, maanaam yuuxu xol, feeñal lii ndax yàgg naa xew te kenn xamu ko. Kon réseau yi am na fu mu baax, waaye tamit am na fu mu baaxul. Bii day mu feeñal lu bon lu ñaaw lii, àddina wërngal këpp di ko métti lu ba ONU ñi nga xam ne ñoo taxaw les droits des hommes nañ taxaw ci lii, c'est un crime de l'humanité, parce que ki ñu doyadal, ki ñuy toxal toroxal moom mooy meññi humanité bi, ndax dafa ne Yàlla subhaanahu wa taala yéen góor ak jigéen wàcc naa leen ngir ngeen ànd ngir mën a ñeññi askan wi, ngeen def leen ay nit yu nite. Kon bu ñu jàppee benn ci magasin wala ay ci magasin yu Yàlla yi di ko def loo yu fi njaay àll yu raw yu fi njaay àll yooyu, mbokk yi tedd yi, kenn ku nekk daf laa war a metti, waaye dafa war a dangaa war a julli di ñaan te di leen ñaanal ñi nga xam ne dañ leen a takk otage te du seen sago moo leen def looloo. Mbokk yi, beneen bi ci des di grand titre, ci grand titre yi rek ci li ñu noté ci actualité mooy mbokk yi tedd yi, lan moo dal sama réew, sama doomi waa réew? Lan moo dal suñu doomi réew? Ñun xàmmeetuñu suñu réew Sénégal ci teraanga, ci bëgg lu baax, ci mën a yërëm nit, ci hospitalier, ci yu baree baree bare, mën a joxe lekk, mën a maye alalam, mën a def yu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi tedd yi, ci biir Sénégal gii ñu gis fi soxor, gis fi iñaan, gis fi ñoo xam ne kenn xàmmeetu leen. Est-ce que ñoo dëkk ci suñu réew mi wala dëkkuñu ci? Mooy ñan? Mooy train électrique bi di teeru bi. Mbokk yi, muy bien-être tout un chacun, bépp sénégalais bien-être am la, waaye lu baax la, moyen de transport la, mi ngi nit ñaa ngi ciy dugg di dem ak a dikk, ñu mu neex ak ñu mu neexul yépp njariñ la ci doo ñeneen ci nit ñi. Ñu andi ko fi muy teraanga di taaral suñu réew. Aw nit jóg dugg ci raay bi di dagg câble yi. Allahu akbar. Man bi ma gisee mbir moomu daanaka damay toog di ko xalaat, di ko xalaat ba sama yaram bi yépp day daw. Mbokk yi, ñoo ngi jooy bato la Joola, rankoñ yi feragul. Ñoo ngi jooy bato la Joola, góom yi wéragul. Ñii di aw nit, di ay ñoo xam ne xamuñu lan lañu, Xamuñu lan moo tax ñu jóg dem ca raay ba dagg fil yi nga xam ne, allahu akbar, mooy alimenté ñaari train yi, dagg câble yi. Duñ koy doyee yéeme na. Mbokk yi, ñaari train nar a daje, ñaata doomu aadama ñoo nekk ci biir ñaari teer yooyu? Ñaata doomu aadama moo ci nekk? Nga naroon a rey lu bare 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 ci ay doomu aadama. Ndax ñi xalaat nañ danger bi lu raw la woon ca bato Joola? Bato Joola bato bi la woon, mais bi ñaari train bu ci nekk duy ba fees del, nga nar loon a jël seeni bakkan. Mbokk yi, doy na waar, doy na waar, yéeme na. Ku ko xalaat ku nekk di nit am loo yëg-yëg rek, sa yaram dina daw, waaye tamit di nga tiit. Kon réseau yi am na fi njariñ ci feeñal yu ñaaw yeeg yu bon yi, waaye am na amu fi njariñ ci yeneen yi nga xam ne ñoo ngi koy utiliser ci leneen. Ndax bokk na ci yi ñuy noté mooy doyadal ak saaga yi nga xam ne ñoo ngi koy saaga kilifa diine yi wala di xottantey war ma. Incha Allah dinañ ci ñëw, comme que ci teeru bi lañ nekk nii. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala dañu wax ak ñun ci saar bi, surtout Takwir. Yàlla subhanahu wa taala di ci wax ak ñun doomu aadama yi. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Iza shamsu kuwirat wa izal nujumu qadarat wa izal jibaalu suyirat wa izal ishaaru utilat wa izal wuxuushu suirat wa iza bihaaru sujirat wa iza nufuusu zuwijat wa izal maudatun suilat bi ayyi zambin qutilat wa iza suxuufu nushirat wa iza samaau kushitat wa izal jahimu suirat wa izal jannatu uzifat alimat nafsun ma ahdarat. Mbokk yi, lii ku mu tiitalul, ku mu tiitalul, xawma la lay xoqatal ak lu lay tiital. Subhaanahu wa taala ni wax ne bis bu ma jëlee jant bi lëndëmal ko ba mu lëndëm këriis, mu wekki jant bi, waaye bis bu ma delloo biddéew yi fan waroon a nekk, delloo leen fa ñu waroon a nekk, ñu matal sëkk, ma delloo leen seen mission jeex, ma delloo leen fa ma leen jële woon. Yàlla nee na montagne yi jóg di dox, tasaaroo mel ni ay ngëndal. Mu ne ñu misaal ko ci sa gëléem gu nekk à terme, maanaam matu bay wasin, ni nga koy rombee di daw ak ni ñu fonkee alal te doo ko tal. Sa alal jeeg oto yeeg nañ jël oto, jël avion, jël lu mu mënti doon, nga romb ko tiit ndax bis bu tàng boobu. Yàlla subhanahu wa taala nee na bis bi ma jaxasee rabu àll yi ñépp, ma boole leen, benn rab du ñemee laal benn rab, du ñemee leen lenn lekk ndax dañuy tiit. Borom bi subhanahu wa taala nee na ma taal géej gi, mu ne ma boole dex géej gi jaxase leen. Mu ne ba keroog xale bu jigéen bii daan na Yàlla suñu borom waxal kii lan laa ko def ba mu rey ma. Waaye tey jii bu teeru bi daja woon, nit ñi dee, nit ñooñu ñëpp jóg tiim leen, yéen ñii aw nit yi nga xam ne yéen a demoon dagg câble bi, mu tiim leen naan leen Yàlla suñu borom atte ñu ak nit ñi, lan leen lañ den leen def ba ñu faat ñu, lan lañu def ba ñu fexe ba ñaari train yi daje ba ñun ñëpp ñu dee, Yàlla atte ñu ak ñii. Yàlla subhaanahu wa taala, mbokk yi tedd yi, dina la atte ak ñoom. Mu ne lan lañ def ba ñu rey ñu? Yàlla subhaanahu wa taala bis bu lonkee asamaan si ba ubbi ko, ba malaaka yi di wàcc sappey sappe, ba nit ñi taxaw sonn lool ci benn wërngël, subhaanahu wa taala dina ubbi safara muy tàkk di jëf-jëfi di wone boppam. Waaye tamit ñëpp di tiit di lox ba mel ne picc yoo jugalandoo ci benn néeg, jékki-jékki rek ubbi buntu ba, nu ñu naan fër di naaw di dem, noonu la ñuy loxee ba mel ni xobu garab guy wàcc ci kaw garab gi di wadd. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala tamit dina ubbi buntu àjjana, dina ubbi buntu àjjana.
Muy sànni xetam, di sànni ay jeux de lumière am, di wane boppam, mbokk yu tedd yi, ba nit ñëpp dalandi, waaye kenn ku nekk xemmem pour dugg foofu. Mu ne bu keroogee du doon bisu rëccu, du doon bisu baal ma, du doon bisu xaaral ma ñëw, bisu fay bor la. Keroog boobu bakkan bu ne dina nettali, dina wax li nga xam ne moom la defoon ci kaw suuf, ci lu baax waaye tamit ci lu bon. Mbokk yi, fi ma ci gën a intéressé, gën ma cee neex, mbokk yi tedd yi, te ci bàyyiloo xel doomu aadama yi, mbokk yi tedd yi, moo ni Yàlla subhaanahu wa taala fi muy wax: wa isal maudatun suilat bi ay zambin xutilat. Bis bu xale bu jigéen bii génnee daan ne: lan laa def, lan laa def kii ba mu suul ma? Am na ñeneen ci saaba yi ñoo xam ne jëfoon nañu jëf jooja, waaye bu ñu déggee aay bi dañuy jooy di jooy ba seen sikkim yi takk rip rip rip, tooy xet ak bak ak ranxooñ. Te moo ne de Yàlla lim na leen ci ñi nga xam ne jéggal na leen, waaye tamit dina leen dugal aljana, bokk nañ ci ñuy dugg aljana. Waaye aay bi tiital na leen lool, tiital na leen lool. Wa isal maudatun suilat bi ay zambin xutilat. Mbokk yi, yow mii ngeen àndandoo groupe dem fekk loo xam ne àdduna bi yépp ko bokk, Sénégal a ko bokk, ñoo ko moom, suñu yëf la, ñu andi ko fi ngir taaral suñu réew, nga dem dagg câble yi, fil yi nga xam ne dafay ralentir train bi, maara day taali suñ ko teelul woon gis. Musiba babba kumba dina wàcc ci Sénégal. Te la ndaxe woon ca batalo Joola, xol yaa ngi koy jooy ba léegi, góom yi wéragul. Mbokk yi tedd yi, lii ñaaw na, lii ñaaw na, lii ñaaw na. Sénégal ñoo ko bokk, parti bi, parti bi laa bokk, fii kër gi laa bokk, kër gi laa bokk. Ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ, ay doomu africain lañ. Mbokk yi tedd yi, waroon a ñëw xalaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu ñu dénkoon ci Arafat. Ngalla waaye bu leen tàqalikoo, ngalla na ngeen mel ni yaram, na ngeen jàppante, bëggante, ngalla bu leen lorante, bu leen tooñante, ngalla waaye na ngeen mel ni taat wi, na ngeen mel ni yaram. Ndax fàttaliku nañ loolu, mbokk yi tedd yi, ba bëgg alal, bëgg dara jaral la nga fekk lu ñëpp bokk nga dem dagg ko. Mu naroon a yow sax amoon ne yow sax mi ko doon dagg mën na nekk danger ci yow, ndax mën na la maas, mën na la jàpp, nga dagg ko. Loo koy doyee? Lu ñàkk fayda nga koy jaayee. Bu fekkee alal nga ciy wut, wala bu fekkee dañ laa yónni, c'est du sabotage purement et simplement, très bien organisé. Te ñooñu la ko sant, buñ la utiliser pour organiser loolu, xalaatal bis bii nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nee na bakkan bu ne alimat nafsun ma axtarat, di nga nettali sa histoire, te lépp loo doon def ci kaw àdduna bi yow di nga ko wax. Mbokk yi, teeru bi metti na, yu yëpp dara ndoo suñu kaw, waaye tamit la ca Dubaay metti na. Ñetteel bi tomb bi mooy, mbokk yi tedd yi, réseau bi baax na, wax naa ko feneen, ndax moo feeñal lii lépp ba ñëpp mën cee jot. Waaye saaga yi ñeneen ci xale yi, di saaga di ko jëmale kilifa diine yi, di ko jëmale kilifa aada yi, di ko jëmale ci doomu aadama yi, lan moo tax, lu ko waral? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku saaga sa waajur, xetu àjjana du la xeeñ. Lan moo tax yow ngay saaga waajuru jàmbur? Boo saagaa waajuru jàmbur, yaa saaga du sa waajur. Mbokk yi, lu waral di saaga ñi nga xam ne ba noon ba ñëwee ci sunu Afrique bii, rawatina sunu Sénégal gii, ci laa mën a wax, di taal daara yi, di rey nit ñi, di dàq nit ñi, fitnaal nit ñi. Mag ñi ñoo jëloon alxuraan bi, mokkal ko, denc ko seeni dënn, kenn mënu ko fa xotti, génne ko fa. Li nekk ci biir xol kenn mënu ko faa dindi. Ba ñun tey ñu mën cee jot, ñoo ko dencoon ci seeni dënn ba ñun mën cee jot tey jii di ko jëfandikoo. Lan moo tax ñuy toroxal ñooñu ak lu nu mën a mel te meluñu nenn lu dul baax, denc alxuraan ci seeni dënn, maîtriser ko, mokkal ko, tey jii ñu jot ci ñun, amuñu luñ leen di fayee lu dul di leen saaga, di leen ŋaññi, di leen wax leneen ak wax yoo xam ne wax yu taxaw. Loolu ñaaw na, mbokk yi, xale yi yaru leen te moytu mag mu yàgg ak Yàlla. Mag ñi, saa bu ñu xalaatee mag ñi, dañoo war a ñaanal leen, Yàlla leen Yàlla yërëm te Yàlla jéggal leen te Yàlla fay leen Alquran bi ñu dencoon ci seen dënn yi ba ñun ñu mën cee jot di ci jëfandikoo. Kenn ku nekk war nga koo sant mag ñi. Mbokk yi tedd yi, lii lépp yonente bi waxoon nañ ko, nee na na ngeen nekk benn, na ngeen àndandoo nekk benn, bu leen taqalikoo. Mbokk yi, est-ce que duñu bàyyi suñu xel ci julli? Est-ce que mës ngeen a gis ñaari imaam wala ñetti imaam taxaw ci benn minbar di julleendoo, ñoom ñëpp di jiite mbooloo? Benn nit moo fay taxaw, rang ba jub lool, kenn ku ci nekk sa mbagg di laal sa mbaggu moroom, say tànk sa tànk di laal sa tànk moroom, ngeen jël seen loxo taf seen dënn di sentir Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, wala ngeen wàcc seeni loxo, waaye nee ngeen nekk benn ci biir jumaa ji, taxaw di taxaw di tari di rukkoo di sujjóot di toog di taaye di sëlmal di wax yaa rabbi, ñu bokk benn fi ñuy jublu di fi. Yonent bi noonu la ko bëggee woon, mu ne nekk leen benn, jiital benn imaam. Ndax loolu def nañ ko wala déet? Kon damay wax ne lépp lu ñu dal ci jamono jii ñu nekk, ñun doomu aadama yi ñun ñoo ko teg suñu bopp, waaye àdduna moo ñu dundal beneen constitution, beneen loi, bàyyi loi Yàlla yi, constitution Yàlla yi, indil ñu leneen loo xam ne ñoom ñoo ko tëggal seen bopp, ñoo ko tabaxal suñu bopp, daal di ne lii la ñuy doxal ci biir àdduna bi. Moo tax lu ñu dal rek ñun ñoo ko teg suñu bopp. Mbokk yi, boobu mooy li nga xamante ni bi mooy ñaareelu tomb bi. Tomb bi njëkk bi mooy teeru bi, bële mooy Dubaï dafa jaaroon, dañ ko doon résumé waat rek, waaye tey dëgg grand titre actualité yi mooy teeru bi, câble yi ñu dagg, waaye ak saaga yi ñuy saaga sëriñ si. Ñetteelu tomb bi muy la guerre des oustaz, ñi nga xam ne ñooy woote ak sayda yi. Man de déggaguma ko ci jigéen ñi, déggaguma benn jigéen boo xam ne dafa jàng wala mu nekk animatrice religieuse, maanaam di wax ci diine, sa moroomu jigéen di la ngañ wala di la xas, déggaguma ko fenn, ci góor ñi rek la nekk. Kon xeex bi ci góor ñi la nekk. Oustaz Modou Fall, ah bi mu waxee, man déglu naa wax ji, bokk naa ci ñi dégg wax ji. Dafa lim ñaari oustaz ak moom ñuy ñett, mu ne dañoo am classe, dañoo mën a sañse, dañoo nangam nangam, dañoo am xam-xam, dañoo nangam nangam. Ku mu naqari, ku mu dagg sa xol, na nga taal sa gazu maam toog ci. Damaa répété rek li mu wax. Waaw, ñi koy saaga, di ko xas, di bëgg a taal àddina bi, di ko taw yi ba mu tawee ko, est-ce que daf leen a tudd? Dafa ne ku ko bañ, ku mu naqari, est-ce que daf leen a naqari loolu mu wax? Ñun ñooy sañse, ah alhamdulilah, ñun ñoo am xam-xam, alhamdulilah. Loo sañse sañse, am na ku la gën a rafet sañse fépp, nga romb ko di ko gis te moomoo ko. Loo am oto bu rafet, loo am alal, gis nga oto boo xam ne moo dàq sa oto, moomuloo ko. Loo am xam-xam, am nga ku la këpp am xam-xam. Jàng ba ne ara jeexal téere yi, waaye am na koo xam ne mi ngi dox di xam-xam buy dund, yor tànkam di dox, yor ji koy alquran. Kon yow soo nee ñun ñoo nangam nangam, ku mu ba ku mu naqari taalal sa gazu maam, maam ya dem nanu. Moom dafa ne ku mu naqari, xanaa ñi koy tontu daf leen a naqari. Sénégal daal kenn mënu fee am jàmm, saa su nekk rek ñuy wax wax joo xam ne yee fitna goo xam ne jaru ko. Moom nee na ku mu bañ la wax wala ku mu naqari, yow naqariwu la, bañuloo ko, alhamdulilah. La mu am ñaanal ko ci Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla dooleel. Yow it la nga am nga doyloo li nga am, ku doyloo li nga am di nga nekk ci ëpp alal ci àdduna. Mais Sénégal dañuy wax wax joo xam ne seen yoon nekku ci, di ko ëcc, di ko xëcc, di ko wax ak waxee, di ko tawi nangam nangam nangam. Ku la defal lu baax nga gërëm ko, diw defal na ko lu baax, gërëm na ko, say yoonu kenn nekku ci. Bu nekkee politicien du seen yoon, bu nekkee leneen lu seen yoon newu ci. Bakkaaru jàmbur bakkaaram la. Yow fexeel, yow sa bakkaar noo ko raxasee ci sa yaram, fexeel say ñaaw téef noo ko defaree ba mu nekk rafet téef. Mbokk yi tedd yi, su ko defee di nga féex, àdduna bi féex, ñëpp féex. Waaye jàpp loo xamante ne bii jaru la ëcc, jaru la wax. Le silence est la meilleure façon de mépris. Loolu mbokk yi tedd yi moo doon ñetteeli tomb bi. Ñu ngi bëgg a yàgg nag ci actualité, waaye lu xew di njàmbat, ndax il faut ñu wax ci, ndax ki ñu lonk buum mooy kan? Mooy subhanahu wa taala.
Kon du ñu mën a tànqamlu, du ñu mën a noppi, te suñu noppee sax li ñu lonk bu moo ñu ëpp doole ba il faut ñu wax. Am na yoo xam ne jarul tontu. Kan mooy jàmbaar dëgg? Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na ki nga xam ne dañ koo tooñ da mu gis na lu mu mën a faj, mu faju léegi léegi léegi, waaye mu wannaasu toog, kooku mooy ki màgg, kooku mooy ki rëy, koo xam ne un grand personnalité, waaye ku am jàmbaar dëgg mooy kooku. Mu leer ni la kii lii mu lay def nii mën nga koo faj. Mbokk yi, bi ci topp te moom laay jeexale mooy agression bi bari na, mais Yàlla jox nañu ay self défense de. Li ngay dem di jàngi self défense ca biir fi ñuy defee gymnastique, di entraîner, di def, di entraîner pour mu mën a xeex. Waaw, santaane nañ nga jàng xeex, waaye Yàlla wutal na la self défense bu baax a baax. Yonte Yàlla Yusufa ba ko nit ka tëggee mbëkk, tëggee benn pes mu tàng jër, am na lu mu doon ñaan ci xolam, mi ngi fi, borom xam-xam yaa ngi ko yore, mi ngi fii. Ku ko mën ku ne danga koy jox sa njaboot. Ba mu koy wax ci xolam, Yàlla yebal malaaka mu woñ loxo nit ki, woñ ko ba nit ki di yuuxu, ba loxo bi di metti, ba dañoo ñëw ci Yusufa. Yal na Yàlla yokk leer ci moom, ni ko jéggal ko. Mu ne ko est-ce que su ma la baalee di nga dootoo ma doon? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko baal naa la, waaye am na leneen loo cay dolli di ko wax, di raaye loxo bi, su ko defee tooke bi dindeeku, métit métit bi dindeeku. Self défense la. Waaye xale bu yaru di nga ko jot, waaye xale boo xam ne day saaga mag ñi, di xas mag ñi, ñooñu yor nañu seen secret denc ko. Self défense Yàlla joxe na ko. Ginnaaw bi mu waxee lu lay musal ci ku la njibar, lu lay musal ci li ngay gis te gisoo ko, li lay aar, li lay sàmm, mu joxe ñaan yooyu, waaye joxe na self défense. Xale bu yaru bu ne di nga ko jot, waaye ku yaradiku di saaga nit ñi, dafa ne yaa mën lépp. Soo mokkalee ñaari téere, ñetti téere rek, jël kaala takk sa bopp, di joxoñ, di wàññi say wax, li sëriñ bi nangam, bëgg lu yomb, toog muy dox, nga jël kaala gi naroon a nekk, waroon a nekk ci sa ndigg li, nga takk ko, ñàkk jàng bu baax a baax xam-xam, léegi ci bopp bi la nekk, nga yoro sa kurus, guddal sa sikkim, toog di wax ni yow sëriñ nga, woote, jigéen ñaa ngi woote, góor ñaa ngi woote, wane ni dangaa am xam-xam. Ñi am xam-xam ñi ngi ni cell. Boroom xam-xam yi dox ànd ak nit ñi di dox, ñu ngi ni cell, bëgguñu sax feeñ. Self défense am na, ñaan la, da ngeen xeet ñaan, ñaan am na. Ku seetaan film boobu ñuy wax Rabia, am na ñu bari ñu ko seetaan. Ba ñooñu ñëwee di sànni, di ko sànni, am na jamono joo xam ne Yàlla dafa jël lu mel ni muir def ko kiiraay ci diggante ba ñu koy sànni xeer. Ñu ngi sànni mais xeer yi dalu ko, waaye ma ngi ñaan ñaan bi. Ku yaru ku nekk te bëggu ko, soo yaroo di ko jot. Waaye nag bul tooñ, doon daawuñu tooñ. Xam nga Yusufa doon tooñul, ay mbokk ma ko jël tëmbal ko ci teen, ñeneen for ko teg ko. Nee na dama doon jóg di ziyaare, di tàggu ci sama yaay, sama bàmmeelu yaay. Nee na nit ki ñëw daal di may dóor te man dawuma, ndax su ma la baalee dootoo ma dóorati. Nangu ndogal bi dal ci moom, mu nangu ko ba mat sëkk, muñ ko ak grandeur. Mbokk yu tedd yi, Yàlla nañu Yàlla jox jikkoy yonent Yàlla Yusufa, jox ñu jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dañ koo laytaayale woon waxtaan bi. Yàlla subhanahu wa taala ba léegi ci suraat at-Takwir mu ne borom bi subhanahu wa taala mu ne maa ngi waat, non, je jure par les planètes, maa ngi waat ci li ma tegalee asamaan yéeg ñi nga xam ni dañuy daw di dem, boo téenee di nga gis asamaan si ni muy dawee, mu ni muy duggalantee. Mu ne di waat ci guddi gi nga xam ne yeneen i guddi dañuy ñëwaat, bëccëg di ñëw, guddi di ñëw. Mu ne maa ngi waat ci fajar gi buy xar. Mu ne lii nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy alquran bi mi ngi ñu koy wax, di ñu ko wax, mag ñi denc ko ci seen dënn yi, tey jii ñu di ko jàng. Mu ne doole la, mu ne yore na place bu kawe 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 kawe, ndax borom bi subhanahu wa taala ay kàddoom la. Mu ne mbokk tedd yi, na nga ko gëm, du waxu def de, waxi nit njaay la.
Boo xam ne Yàlla moo ko yëkkati, Yàlla moo ko yónni pour mu jàllaleel ñu ko. Mu ne lii day fàttali la, fàttali la ci képp koo xam ne bëgg ngaa fàttaliku. Mbokk yi tedd yi, saa bu mbir ñëwee nañu interroger Alquran, dinañu jox yoon. Tekk nag mooy tax nga egg fi nga bëgg a yegg, waaye waxtu bari motu ko. Mbokk yi tedd yi, ci actualité lañu wax ci les grands titres la ca Dubaï. Nañu xool ña nga xam ne bëgg nañ faa jóge, ñu jële leen fa. Teeru bii ñu dagg câble yi, dégg naa jàpp nañ leen, nañu def la war ca ñoom, ndax ay criminel lañ, c'est des assassins, ay reykat lañ, kenn waru leen a bàyyi. Mbokk yi, saaga si ñuy saaga sëriñ si, nanu ko dakkal, te xam ne ñooñu ñuy manqué de respect ak lu nu mën a def ci àdduna, ñoo dencoon alquran bi ci seen dënn yi ba ñun ñu mën cee jot, toog di ko jàng ba léegi suñuy sët nekk ca daara ya di ko jàng, mag ñooñu ñoo ko dencoon. Kon nañ leen dencal, delloo njukkal te bañ leen a saaga. Bi ci topp mooy oustaz Modou Fall, waxul kenn, saagawul kenn, dafa ni leen ku ko bañ wala ku mu naqari. Kon ñi koy tontu xanaa daf leen a naqari wala dañ koo bañ. Ñooñu la waxal, ki ko bañ ak ki nga xam ne dafa iñaan, ñooñu la waxal. Waaye nag wax ji mënoon naa rafet, ndax kilifa suy wax day rafetal ay kàddoom. Ku yore woon numéro wala xam ko, waroon na ko woon ni ko: ah oustaz, li nga wax de waroo ko wax, waroon ngaa wax ne lii leen Yàlla defal, ku mu naqari wala ku ko bañ, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom, yal na Yàlla wëlbati sa xol ba nga yéene leen ko, te yéen li ngeen am yal na leen ko Yàlla may. Ndax kenn du bañ nit, mu waxee ko noonu te bañ ko wax ku ko bañ Yàlla na nga nangam nangam. Loolu tuddul kenn nag, dafa ne ku ko bañ ak ku mu naqari na nga jël sa gazu maam toog ca. Defe naa loolu la wax, c'est clair, loolu la wax. Kon su ko defee ñoo ngi bëgg a yàgg ci tomb boobu. Léegi nag ñu ñëw ci tomb bi nga xam ne moom la ñu préparé, mbokk yi tedd yi, thème du jour, dañoo ñëw ci làmmiñ fen. Defe naa ni ñëpp xam nañ ni fen mooy ndey ñaawteef yi. Nit dina nekk di fen, di fen ba du jël sa tur def ko jeu de lumière, muy wax diw ak diw, doomu diw ak diw, fenkat. Keroog yomal xiyaam, fen moo koy def. Fen moo mën a merloo Yàlla, fen moo mën a yëngal aras, fen mooy tas àdduna, mooy tas daje yi, mooy yàq la ca bureau yi, fépp fu mbooloo daje, lépp lu am ci àdduna bi, fen nekk na loo xamante ni bii ku mu nekk ci yow doo jullit. Am na ku ñëwoon ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ko: ndax jullit dina naan? Mu ne ko waaw. Jullit dina sàcc? Mu ne ko waaw. Mu ne jullit dina fen? Mu ne ko déedéet, jullit du fen. Fenkat mooy yaayu bépp ñaawteef. Boo mënee fen, da nga nekk soxor, da nga nekk naafiq, da nga nekk kii fenkat. Soxor yaa doomam la, naafiq doomam la, iñaan doomam la, waaye tamit ñaaw làmmiñ doomam la. Boo xasee ba nekk fenkat, lépp nga, da ngay ñàkk sa dignité, ñàkk sa personnalité, ñàkk sa grandeur, kenn du la nawloo. Fii la la Yàlla di toroxale ci àdduna ba yomal xiyaam, mu bindal la diw doomu diw ak diw fenkat, diw doomu diw ak diw fenkat. Mu doon slogan boo xam ne moom la ñëpp di déglu: diw doomu diw ak diw fenkat. Yàlla nañu Yàlla musal ci fen, Yàlla nañu Yàlla musal ci fen, Yàlla nañu Yàlla musal ci soxor, Yàlla nañu Yàlla musal ci iñaan. Yii yëpp, mbokk yu tedd yi, fen, fenkat bi moom moo jur ñii ñëpp. Moo jur ku iñaan kii, moo jur ku soxor kii, moo jur, moo jur, moo jur ñi nga xamante ni bii, mbokk yu tedd yi, lu ñaaw rek moom la ñuy def. Mbokk yu tedd yi, ragal leen Yàlla, nañu ragal borom bi subhaanahu wa taala. Borom boobu subhaanahu wa taala moo ñu bind ci benn jëmm.
Waaye tamit def ko ni mu ko neexee, ñu nekk ay góor ak jigéen nekk ci àdduna bi. Waaye mu ne ngalla waaye nañuy sàngante sutura, nañ bëggante, nañu wàcc agu àdduna bi, nañu nekk représentant wam ci kaw suuf, te bu ñu yàq suuf si. Am ñu ko ne ndax da ngay bind ñii wàcc ci suuf si ñu tuur deret ak di yàqante? Mu ne xam naa lu ngeen xamul. Borom bi subhaanahu wa taala, ay waay fenkat yi noppi leen, noppi leen ci deru doomu aadama yi. Képp koo xam ne fenkat ka, noppil ci deru doomu aadama yi, noppil ci sikku nit ñi, sekki ci yow sa ay sikki-sikk. Fenkat bu ne bu xoolee boppam dina gis ci moom lu bona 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 bon te du ko dem feni. Mbokk yi tedd yi, déglu sa conscience ak sa xel te xam ne fen baaxul. Fen yaay fen ba tas kër, fen ba taqale jëkkër ak jabar, fen ba tas famille, fen ba taqale ñaari xarit. Fen day tasum réew. Ku mu nekk sa jikko dindi ko ci yow. Jullit du fen. Kuy nekk fenkat ku nekk doo jullit. Yonent bi moo ko wax, nee na jullit du fen. Li tax moo ne dina naan, dina sàcc, dina nangam nangam, dina njaaloo, dina nii, waaw. Waaye bu fekkee ne nit ku dëggu la, du sàcc, du fen, du njaaloo, ndax suñ ko laajee dana wax dëgg te dina rusa tax rusa toog naan damaa demoon naani wala damaa demoon njaalo ji wala damaa demoon sàcc. Kon fen mooy ndey ñaawteef yépp. Ku mu nekk ci yow nañ ko bàyyi. Fen moo jur naaféq am ñaari kanam. Li ngay wax fii bokkut ak la ngay wax fee. Fenkat bët yi day dem ak a dikk, day taxaw ak yow di wax ci bëtam. Kooku mooy fenkat, kooku mooy fenkat, mooy yàqkat. Ñaareel ba, jaam la, traître la. Suñu déggee koo di kuñ ni jaam nga wala traître nga, mooy fenkat bi. Mooy dagg mbokk. Fenkat mooy dagg mbokk. Moo foo fi indi transhumance. Fenkat mooy jóge fii dem fee, te bu jógee fee dafay indi la xew fee, bu ñëwee fii mu indi fa la xew fee, yor ñaari kanam, double visage. Yenn saa yi mu reetaan la, fekk ne la woykat ba wax ni ba ñu weex na lool, waaye dara ta ko lal, wallaahi la azim, dara ta ko lal. Fenkat daal mën na rey nit, mbokk yi tedd yi, te muy dund. Rey nit bi muy dund mooy nga toroxal ko, nga yàq deram, nga waxal ko wax ju bon joo xam ne ku ko xamul danga koy saa boo ko gisee muy ñëw rek nga xoole ko loolu, te fekk loolu du jikkoom. Yow yaa ko fen, yaa yàq deram. Fenkat daal criminel la ci humanité bi. Fenkat sàcc la, truand la. Fenkat Yàlla rëbb na ko, nee na fenkat xetu àjjana du ko xeeñ. Mbokk yi, ku fen nekk ci yow dindi ko. Fenkat mooy fekk mbokk jàmbur mu dugg ca biir mbokk ga, tasaare leen, tasaare leen, takkal leen ba kenn ku ci nekk bu gisee moroomam bëgg koo rey. Fenkat moo koy def. Fenkat mooy tàqale sëriñ ak taalibeem, di fen rek. Fenkat moo ruuxale tarixa yi, di ruuxale ko association yi. Fenkat mooy ruuxale lépp. Yàlla nañu Yàlla musal ci koy yor jikkoy fen. Yàlla na Yàlla teggi ki yor jikko jooju, Yàlla na ko ko Yàlla teggil ba mu set wecc ba dootul nekk fenkat. Fenkat ñëpp lay yem di la woog. Fenkat baa ngoog, soo ñëwee di ñëw, sooy dox di ñëw, ñu noppi leen de, lu mu dégg mu dem, ñëpp xoolante ku nekk ni pat. Fenkat moo tuuti, moo tuuti, moo tuuti. Yàlla nañu Yàlla musal ci fen ak yàq deru aadama, deru doomu aadama. Fenkat mooy yëddukat bi, mooy yëddukat bi, te Yàlla rëbb na ko ci Alxuraan ni ko ëpp talaw. Bu leen di yëddoonte, bu leen jëwante, bu leen jéppente. Bu leen di yëddoonte, bu leen jëwante, waaye bu leen jéppente. Te fenkat mooy yore jikko yooyu, mooy jëw, mooy yëddu, mooy tax ñu jéppi ñépp, waaye tamit jéppi ko moom ci boppam. Yomal xiyaam ñu bind ci buntu safara diw doomu diw ak diw fenkat, mu nekk ay jeu de lumière, diw doomu diw ak diw fenkat, ñépp xàmmee la, ñu takkal la jubbu fenkat ci sa jër. Yàlla nañu Yàlla musal ci fen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mandargay naa féq da cee lim ñett, waaye mandargay naa féq lu baree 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 bare la. Lim na ñett, te ñett yooyu yëpp boo ko tasaaree rek Dina la jox màndarga yépp. Mu ne iza hadasa kazaba, iza hadasa kazaba. Fenkat daal fu toogee di waxtaan sax foog mu fen, da koy tàmm, il faut mu fen. Su fenul ci bëtam, fen ci loxoom. Taskat la, yàqkat la, nit koo xamante ne bi ku baaxul la. Yàlla na ko Yàlla teggi ci ku mu nekk ci yow. Fenkat day yor ñaari kanam. Fenkat fu mu toog, fu mu waxtaanee kasaba, fu mu waxtaanee rek fen. Ñaareel bi mu ne iza waada axlafa. Fenkat daal, mbokk yi tedd yi, ku mu dig, ku ko dénk mu luumal, ku ko dénk wax mu sennal. Da ngay gis ñu naan kii de tame la, day senn, wala kii siwo mu bëtt la, day senn, loo ca def mu senn. Ku bëgg lu la jaaxale danaan bàyyi rek ba diw ñëw, su diwee ñëwee rek dinañu nettali. Ngay ree nag di xàqtaay, dafa ne yaa ca nekk, fekk dañ laa considéré fenkat bi. Balaa ngay ñëw lañ naan bu diw ñëwee dinañ ci xam lu leer. Isa wa adda axlafa, ku mu nekk ci yow na nga ko dindi. Isa utti u isa u tuumina xaana. Mbokk tedd yi, fenkat dafay mën a wor. Bu diggee day faussé, bu diggee rendez-vous faussé, lu mu diggee du ko def. Day waat nag, mën a waat, billaay wallaay tallaahi, barki sëriñ nangam, barki alquraanu karim, ak a mën a tudd alquran nag, barki alquraanu karim di ci kii nag, te fekk fen kese. Ñeenteel be mu ne wa isa xasama fajara. Ah waa mbokk yi tedd yi, lii day màndargay naafiq la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko limal. Nit ñu baax ñi tamit ñoo tax ñu jot ci. Nit ñi ngeen di saaga, man ñi ngeen di saaga ci réseau yi, man ñi ngeen di saaga ci réseau yi ñoo tax ñu jot lii ba tey ñu mën a toog fii di ko wax. Ndax bu ñu ko dencul woon ci seeni dënn kon du ko xam. Ndax noon bi mu ñëwee dafa lakk daara yi, lakk téere yi, am ñu suul def ci xàmmeekaay pour denc fa téere yi. Waaye li nekk ci biir dënn, on peut tuer, on peut tuer, on peut détruire tout, mais on peut pas détruire ce qui est dans le cœur. Li nekk ci biir xol kenn mënu ko faa dindi. Te mag ñi ñoo dencoon, conservé woon alquran ci seen biir dënn yooya. Kon waru leen a jóg di leen ŋaññi wala di leen xas, da nga leen di war a sant bu wér a wér a wér. Mbokk yi, jullit dëgg day téye làmmiñam, day nekk ku baax, waxkatu dëgg, waaye day fegu, day baax, du xotti war ma kenn, du rey kenn, du sosal kenn. Mbokk yi tedd yi, fu mu toog mi ngi xalaat ay ñaawteefam, fu mu toog rek dafay def bilan boppam. Jullit bu nekk, mbokk yi tedd yi, war ngaa mën a bilan sa bopp. Bëccëg bi yëpp nga toog nga ni man lan ak lan laa def, ngay réfléchir loo ci def ci lu tëj balaa ngay tëdd ci salal nga jàpp julli ñaar rakka, jéggulu ko borom bi subhanahu wa taala, ndax xamoo ndax di nga yeewu waat wala doo yeewu. Nelaw dee bu ndaw la. Est-ce que dinañ bàyyi xel ci dee bu ndaw boobu? Am na ñoo xam ni ba ñu tëddee di nelaw yeewuñu, noonu lañ leen jëlee jagar-jagaree, yóbbu leen, sang leen, dugal leen ci biir suuf. Fi may jeexalee, mbokk yi tedd yi, des na 15 minute. Fi may jeexalee rek, mbokk yi tedd yi, mooy, mbokk yi tedd yi, dee suy ñëw du la tàggu. Loo xam ne buy ñëw du la tàggu, est-ce que jarta bàyyi xel? Mbokk yi, loo xam ne suy ñëw du la tàggu, ndax jarta bàyyi xel tey dee. Dee rek moo yéeme, moo tax mu yonent bi tudde ko waaraate bu dul wax. Dee moo yéeme, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde ko waaraate bi nga xam ne du wax. Ki nekkoon ak yow, jënd këram, jënd chambre à coucher, def ca defal ba mu rafet, lalam ci darabam bu rafet, taal parfum, taal moom parfum ci néegam, tëdd ci lalam nelaw, ñu fekk ko mu dem, dañ koy wàcce ci kaw lal bi, teg ko ci suuf.
Mbokk yi, ki jënd kër gi, jënd chambre à coucher am, double lit wala léegi sax triple lit am na, ñetti place, lalu ñetti place am na, macha Allah, darab yu rafet yi, sol chemise de nuit wala robe de chambre am bu rafet rafet rafet, boo xam ne boo ko gisee sax da nga koy bëgg a sol génn. Mbokk yi tedd yi, tëdd ci néegam dee, ñu wàcce ko ca lal boobu, tëral ko ci suuf. Te moom moom lalam, moom moom darabam boobu, beneen darab bu màggat bu furi la ñuy jël lal ko ci suuf, tëral ko ci, lëmas ko ci darab boobu, génne ko kër gi, yóbbu ko ca jàkka ja, dugal ko ci benn néeg bu ñu tudde morgue, fii la ñuy sangee néew yi. Ay mbokk yi tëdd yi, ndax lii kenn ku ne du ci bàyyi xel. Allahu akbar. Dee yéeme na, mooy waaraate bu dul wax. Façon bu nekk Yàlla wane nañu ko ci àdduna bi ci dee. Ñu teg la ci planche, génn nga ci sa salle de bain boobu nga xam ne dama nga faa defoon baignoire, nga xam ne ndox bu tàng nga fa, robinet bu tàng ak robinet bu sedd, nga mélangé ñaari ndox yi, làmb sa loxo ba nga xam ne neex na, neex na ci sa yaram, nga dugal fa sa shampoing wala sa saabu yu neex a neex a neex, dugg ci biir, xëbal ko ba mu xëb, lépp wër la, ngay sangu ci biir, di fo ci biir ba heure bu la neexee nga bës bouton, ndox ma dem, nga leqali sa yaram, sol sa peignoir wala nga woddo sa serviette. Mbokk yi tedd di, xeeñ lu neex génn. Doonu la dugal foofu de, mbokk yi tedd yi, xam nga fu ñu leen yóbbu? Ca morgue ba, ñu tudde ko fi ñuy sangee néew yi, teg benn table bu ñu karale, def benn bën bën boo xam ne mi ngi ci table bi, fa la ndox mi daar liñ lay sangee pour wàcc dem fa mu war a dem. Est-ce que dinañ bàyyi xel ci loolu, mbokk yi tedd yi? Suñu bàyyi woon xel ci dee, kenn ku nekk sooy wax di nga mesurer say kaddu, waaye sooy jëf da nga jëf lu rafet. Mbokk yi tedd yi, est-ce que bàyyi nañ xel ci lii? Mbokk yi, soo bàyyee xel ci lii nga xam ne mooy dee, doo nekk fenkat, doo toog fenn di fenal nit, ndax attan nga toog di wax rek Yàlla rey la. Gis na am naa sama benn yaay boo xam ne da doon waxtaan ci affaire yaay, Yàlla di ci waxtaan, Yàlla nangam, xol yi neex, ñu ciy waxtaan ba yàgg rek mu jékki-jékki daal ne am na lu metti lu ma dal, am na lu metti lu ma dal, ñu daal di koy jàpp jagat jagate, mooy deewam. Loolu moom mujjee géem nekk ci gémmiñam, muy wax ci Yàlla, di waxtaan ci Yàlla ak ay doomam ak ñeneen ak ñeneen. Looloo mujj ci gémmiñam, mu dee. Ñu génne ko lalam boobu, këram googu, ci guddi gi lañ ko génne ci këram googu. Fan la fanaani? Ca morgue ba, ca planche boobu ñu muur ko dara bu furi, moom lan lay muuree. Jënd njàmpe bi gën a moins cher ci njàmpe yi, muy njàmpe ñax, 5 dërëm lay jar wala 10 dërëm. Saabu 35 lay jar. Parfum yi lay diw bi ci gën a seer 50 lay jar. Jëndal lu wëteen, jëndal tissu bi gën a woyof prix ci tissu yi, muy perkaal wala malikaan, mètre 100, 7 mètre, 3500. Cey sa gane nga jeesneer ya, sa basin ya, sa cuub yi, sa yére yu cher yi, brodé yi, autriche yi, pirxaa yi, yeneen ak yeneen yépp ngi fees dell ci biir armoire yi, darab yu rafet yi, peignoir yu rafet yi, mbokk yi tedd yi, fa lañ koy teg. Dara bu forox lañ lay, dara bu sakare lañ lay laxase, mbokk yi tedd yi. Waaye indi benn sarbet, moom lañ lay màppee. Sa lee yu baax yi, diw yu baax yi nga jënd mu cher, ay Yves Rocher ak yeneen ak yeneen, nga ñu wàcc ko foofa. Vaseline yu baax yi, parfum yu neex yi, lan lañ lay diw? Siddéem bu ñu jàmb segg ko, moom lañ lay diw, daane ndax mu fendi. Sa cuuraay yu neex ya yooy jóge Jidda, ya nga composé sa bopp, ya nga defar mu neex lool, fa lañ koy teg. Lan lañ lay suur? Digije bu ñu dëbb. Sa alal tàggu na la, sa lépp tàggu na la, sa alal moo lay njëkk a wor. Moom dootoo ci jëfandikoo dara. Ñu daal di defar ba mu baax, lëmës. Mbokk yi tedd yi, say mbokk yi nag ñëw topp la, mbokk ci des mi ngi lay topp. Ñu yóbbu ci imaam, tëral. Imaam daal di ne allahu akbar, waaye day ñaan de, amul sëgg, amul rukkoo, amul sujjóot, amul taaya, amul toog, waaye day taxaw fi mu taxaw, allahu akbar rek, bismillahi rahmaani rahim, commencé ñaan. Yàlla suñu borom, kii de sa jaam la, Ñun ñoo dundoon na woon ak moom ci àdduna. Soxla nga ko, mi ngi ñu jiitu ji. Ñu ngi lay ñaan nga jéggal ko de, ñu ngi lay ñaan nga yombal ay laajam de, ñu ngi lay ñaan nga yërëm ko de, ñu ngi lay ñaan nga sotti malaaka yër, nga yebal malaaka yërmande ci moom de. Yooyu la ñuy ñaan ndeysaan, di ñaan ñi nga xam ne yaay la wala papa wala say doom wala say jarbaat ñi nekk ci seen rankoñ di dal seeni dënn. Ñu ñaana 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 ñaan daal di jagat jagatee fan la ñuy yóbbu si sa titre foncier boo xam ne yow yaa ko moom. Kenn ku nekk ak titre foncier, ki amoon fii kër ak ki luye woon ak ki ñàkk ak nangam nangam, kenn du ko xàmmee. Mbokk yi, balaa nga ko woon a xam tey jii am ku xelam wàññeeku ak nit koo xam ne kilifa la wala leneen ak leneen, ñu defar leen ba tëral leen. Soo waxul kii mooy diw, imaam du xàmmee kii mooy diw wala kii mooy diw, kenn du la xàmmee. Foofa loolu amu fa, sant amu fa, titre foncier amu fa, lenn amu fa, kamb moo fa am. Te kamb bu nekk dinañ la ci dugal, ñu wax la ci biir. Boo àndoon ak sa papa tey, sa benn moroom ñëw jël peelu suuf rek këpp ko ko, tey nga reyanteeg moom, wala sa yaay wala sa frère wala sa mbokk, nit dajeeg moom rek tipp ñaari loxoom suuf rek xëpp ko ko, tey nga reyanteeg moom. Waaye tey yow mii mbokk mi ko gën a jege, muy yaay la, muy papa la, muy doom la, muy jarbaat la, yaay njëkk a tibb peel xëpp ko papa jooju ci biir suuf si, ñeneen ñi doo ko sotti peel, ñu peel suul maasale. Yaa fay toog naan ko yaay wala papa wala mag wala jëkkër wala wala wala, Yàlla la Yàlla yombalal sa ay laaj. Loolu mooy ñaan gi. La la fay fekk nag, mbokk yi tedd yi, mooy jëf. Sa jëf ni soppaliku, soit lu baax ñëw wala mu nekk jaanu ñàngoor bu ñàng ñàng bu am juróom-ñaari bopp ñooy génn fekk si la, nga ne lii la mu doon, mu ne la man la sa jëf. Bu ñu la suulee bay dellu, da ngay dégg sa tepp tepp dalli mbokk ya ñuy dellu ca kër ya ak seen waxtaan ya ñuy waxtaan, da nga koy dégg. Sa jëf ju ñaaw ju bon ja, juróom-ñaari bopp yi taxaw, kii ku mu doon, mu ne ñun la sa jëf, ñun nag yow ba yomal xiyaam. Ay mbokk yu tedd yi, ndax lii jaruta bàyyi xel ba nga góorgóorlu ci àdduna, bañ a toroxal kenn, te nga sa bakkaari bopp doy la sëkk bu bëgg tubay. Sa jëf, sa alal bàyyi na la bu yàgg ba nga génne ba yóbbu la ca morgal la sa alal fase. Léegi say mbokk bàyyi nañ la fa, nekkatuñoo ak yow, say mbokk war nañ la ginnaaw di dem, di dem dund seen dundi àdduna. Mbokk yi tedd yi, jaaro bi nga takkoon sa loxo, montre bi nga takkoon sa loxo, lépp nee nañ ko fes jël, ku nekk naan man maa ko koy xoole. Cey mbokk yi, est-ce que duñ ci bàyyi xel? Lépp loo dencoon ci secret ñu wulli ko, sa taatu waxande fépp fu sa loxo daa loxo nit daawul woon dem. Alhamdulilah, ñu ne ma heure bi dog na ma. Fu loxo nit daawul woon dem. Dem naa ci benn dëj boo xam ne dafa amoon douche boppam, waaye jour dëj ba dañoo ubbi douche bi, benn sëtam moo ñëw daan na sa maam kenn musul dugg ci douche bi, waaye tey jii de ñëpp ciy dugg. Ñu ne ŋàpp douche bi. Keroog sama yaram bi dafa daw daw ba sama diggu bopp. Heure bi jot nañu, ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na ko nopp yi sax ci nopp yi sax ci bopp bi dégg, xol yi taataan ko. Jikko ju ñaaw bu nekk ci doomu aadama rek, Yàlla na ko Yàlla raxas ba mu set, ba mu set wecc, ba bu ñuy dajeeg moom ëllëg yoma xiyaam ñu mu kontaan ci ñu. Waaye bu ñuy dugal ci suñu biir salle d'attente bi, mooy titre foncier bi, Yàlla nañ fa Yàlla defal yërmande te fekk ñu liggéeyal ko nag ci àdduna. Yàlla nañu Yàlla jéggal, jéggal naa ñëpp, Yàlla na ma ñëpp jéggal. Man day dencalu ma kenn dara, baal leen ma àq, baal naa leen, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Leeruma sax ba xam sama kër dinaa fa dellu ba summi sama yére yi ma sol sol yeneen wala déet, Yàlla nag moo ko xam. Kon façon bu nekk la ñëwee. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Mariama Kebe, journaliste boobu ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilah,